Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Mont Rolland TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee teg ci cloche bi. Mont Rolland TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi suñuy kilifa yi. Suñu kilifa gi fi nekk mooy Oustaz sëñ Habib Thiombane, di suñu responsable moral. Léegi amicale bi ngeen gis nii mooy amicale des jeunes talibés de Mame Alpha Hima Thiombane. Seen yitte yëpp nag nekk ci taxawaayu kër Alpha Hima Thiombane. Bépp activité bu fa nekk rek, ñoom ñu dugal fa seen loxo pour xool nu ñu koy ñoŋalee. Léegi nag tey nag ñëw nañu ci gàmmu gi nii ren doon suñu sixième édition, ñuy taxawee lu ni mel. Suñu taxawaay nag ci gàmmu gi mooy bépp gan bu fi ñëw rek, jaaykat yeeg gan yi nga xamante ne amuñu dal ak yu mel noonu, dañuy togg ay bernde. Su ko defee ñun ñu jox leen, comme ça ñoom du ñu déplacé wu dem ci yenn dal yi. Ñun aussi dañuy dem dugg ci biir kër sëriñ si, liggéey ba fay nekk aussi, ñu jàppale sëriñ si ak njaboot ja fa nekk. Su ko defee ñu yombaleel leen seen liggéey bi. Mooy kër xalifa bi Serigne Jibril Thiombane, ak suñu kër maam Cheikh, kër Serigne Malick Thiombane, ak kër Serigne Doudou. Waaw, aussi dañuy taxaw aussi ci xëbëra bi ak tante bu mag bi. Lépp lu jëm ci liggéey ci biir gàmmu gi rek te mu aajowoo ci kër maam Alpha Hima Thiombane, dañuy fexe ba ñu dugal ci suñu loxo. Su ko defee maanaam liggéey ba fa nekk, mag ña fa daan def wala ña ko fa daan def, mu xaw mën a yomb ci ñoom. Ba ci waa Kosofat bi sax dañuy ànd ak ñoom ci liggéey bi, ci côté daral bi ak côté cere yi ñu doon jël ci dal yi. Su ko defee maanaam liggéey bi gën a yomb ci ñoom. Instant bii nii nag maanaam xëy nañu pour commencer tàmbali suñu liggéey yi. Xam naa dañuy jóge fii rek daal di tàmbale liggéey bi pour journée bi, incha Allah.
فتحنا باسم فتح لفتح الخير عنوان، شكرنا الله ذا عون فحق العبد شكر.
Waaw, asalaamaaleykum waa Mont Rolland TV, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ñu ngi nii ci buntu xabru Serigne Alpha Hima Thiombane ak élément AJTMAT, association des jeunes talibés de Alpha Hima Thiombane. Ñu ngi fi bàyyi ay éléments, trois éléments yoo xamante ne maanaam ñoom ñoo yore wàllu sécurité xabru bi. Léegi ñii ñoo fi nekk ba ay 17 heures, dina am benn équipe boo xamante ñoom ñoo war a. Ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziar. Waa équipe bi ngeen gis nii mu nekk suñu ginnaaw, ñoo ànd ak waa COSCAS, seen njiital di Oustaz Babacar Thiombane. Ñoom ñooy nekk ci daral yi di récupérer ndawal li ak cere yi daal ak yi ni mel. COSCAS bi ñoom ñoo yore tente bi, maanaam li jëm ci wàllu tente bi, wàllu décor, wàllu siège yi, bâche yi, yi ni mel, ñoom ñoo ko yore. Ak ñoo yore wàllu liggéey bi jëm ci wàllu jaaykat yi. Ku ñëw rek ñoom ñoo lay classé ni la fii ngay toog, maanaam fii ngay taxawee, fii ngay lal, fii waroo fee lal, fii war nga cee lal. Te en plus tamit ñooy ànd ak homme de tenue yi ci wàllu sécurité bi daal ak waa Croix-Rouge. Loolu mooy liggéey COSCAS bi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, waa Mont Rolland TV, ñu ngi leen di présenter suñu commission cuisine. Benn ci commission yi la boo xam ne dañ ko jégleel waa kër Serigne Malick. Ñu ngi nii, ñoo nekk nii sama ginnaaw, moom la ñu ñoom la ñu teg fii pour ñu gérer cuisine bi ci kër Malick Thiombane fii ci Daaru Alpha. Voilà, dañuy togg nii, togg yi léegi mu pare sax. Xam naa ñoom ñoo nekk nii daal suñu ginnaaw, fas yéene def lépp. Ci commission AJTMAT la ñu bokk, association des jeunes talibés de Mame Alpha Thiombane.
Élément yi ngeen gis ñu taxaw sama ginnaaw, ñoom ñoo taxaw ni ci kër Sëñ Malick Thiombane ci buntu saar bi. Ñoom ñoo yore sécurité bi, maanaam gan ñi ñi war a dugg di ziar, ñi war a dugg maanaam di génn, ñoom ñoo yore seeni kaaraange ak kaaraange maanaam suñu kilifa yi ñi nekk si biir salle bi, parce que Serigne Mamadou Lamine Thiombane mu ngi fa, Serigne Jibril Thiombane mu ngi fa. Jigéen ñi ngeen gis sànq, ñoom ñoo yore wàllu waañ bi, wàllu berndeel yi daal.
Voilà, ñëwaat nañu di leen présenter suñu benn section boo xam ne ci AJT mat la bokk. Ñoo ñu fi teewal nii fii si kër Duudu, kër Serigne Duudu Thiombane. Section baa ngi nii, section cuisine la.
Voilà, suñuy section cuisine nag bëri na trop sax, section bu ci nekk ak dal bi muy nekk, te aussi dañ fay def seen liggéey ni mu waree. Dañuy yombalal sax yeneen jigéen ñi liggéey bi. Ñoo nekk nii, ñoom ñëpp ci waa waañ bi lañ bokk, ci cuisine bi lañ bokk. Dañuy jàpp ci liggéey bi, yombalal ko ñeneen ñi ba nga xam ne daal duñ ci am benn problème. Et fii nag kër sëñ Duudu la ci Daaru Alpha Thiombane, suñu gàmmu gi tey la nii. Ñu jàkkaarloo ko Mont-Rolland TV. Buñ jugee fii rek dañuy daal di dem kër Serigne Jibril Thiombane, mooy suñu xalifa. Fa lañ jëm nii, dañuy bàyyi section cuisine bi fii, ñu demaat fële encore jéem a xoolaat seen beneen section cuisine bi rek nañu toogee ci waañ bi di ko jàppalee waa kër yi. Voilà, ñu ngi nii kër Serigne Jibril Thiombane, xalif général. Dañoo ànd ak ni waa commission cuisine, ñoom ñoo ñu fi nekkal di gérer cuisine bi, di gérer waañ bi, maanaam lépp loo xam ne mi ngi jëm ci togg yi, ñoom ñu ngi ciy jàppale jigéen ñi bu baax sax. Et seen taxawaay ci gàmmu bi baax na trop. Ñoo gérer nii mbende berndeel bi ci côté bi, ñoo nekk nii suñu ginnaaw. Fii nag mooy kër sëriñ bi, suñu xalifa général. Liggéey bi fii daanaka day bëri doole te aussi day laaj dynamique bu bëri. Tax na ba nombre bi ñu fi teg nombre bu am solo la, nombre bu important la. Ñoo nekk nii suñu gannaaw. Dañoo dellu si waat nii si tente bi, fas yéene ànd ak suñu ay éléments yi nga xam ne ñoom lañ teg si tente bi, ñoom ñooy assurer sécurité bi. Bu ñu waxee sécurité bi nag, lépp a ngi ci biir. Daanaka heure bi ba balaa gàmmu gi jeex, ñoom fii la ñuy nekk. Bu gàmmu gi jotee nii, des fois dafay am yoo xam ni dafay daal di manqué, donc ñoom lañ fiy teg pour ñu di surveiller population bi ak xale yi, puisque dañoo nekk ci ay activités. Te suñu ay activités yi daanaka am na ci yoo xam ne yu bëri jeexagul. Léegi nag ñoom lañ fi teg ñu assurer sécurité bi ci biir tente bi ak lépp loo xam ne wër na tente bi rek, ñoom ñoo koy assurer, surveiller oto yeeg xale yi ak yeneen ak yeneen yi, ndax moto mën na génnee fu ne, oto mën na génnee fu ne. Voilà, commission baa ngi nii, commission bi nga xam ne moo gérer sécurité bi, ñu présenté leen ko fii, fi nga xam ni si la tente bi nekk, si la gàmmu bi di amee si guddi. Malick, dafa mel ni dañ la fekk nii si sa bërëb, nga nekk nii ak say élément, et dañ la bëggoon laaj nan nga toogee ak say élément, lan moo nekkoon seen liggéey nii ci bërëb bi ñu la fekk nii.
Waaw, vraiment ñun ñëw nañ fi ak jàmm ak salaam, parce que dañoo ñëw pour set setal si biir kii bi, si biir tente bi, nan lay doxalee, nan lay def ba set. Vraiment ñëw nañu ak sañuy élément, ñu ranger chaise yi ba mu normal, ñu fomp poussière bi si nekk bu baax a baax, pour loo xamante ni éléments yi suñu ñëwee dinañ mën a toog te du am benn problème.
Léegi ñu doon la laaj, comme fii liggéey bi dafa métti te aussi da nga am benn sécurité boo xam ne yaa ko war a assurer ñi lay ñëwal ak xale yeeg yeneen ak yeneen, lépp loo xamante ne mi ngi ci mbeddum bayal bi rek, yaag say élément da ngeen war a assurer sécurité boobu. Te comme liggéey bi day métti, ñàkkul ni dina laaj beneen équipe. Dañ lay laaj ndax yow am nga beneen équipe boo xam ne équipe de secours lay doon wala?
Waaw, incha Allah noonu la fa demee sax, parce que soo gisee sama éléments yi bari nañ trop vraiment. Sànq ba léegi ñu ngi veillé tente bi, noo xamante ni xale yi duñ fa mën a def loo xamante ni defar nañ ko pare pour ñu yàq ko. Instant moom, macha Allah, vraiment éléments yi nekk nañ éléments yoo xamante ne ay jàmbaar lañ vraiment. Waaw quoi, waaw, instant yi ngoon incha Allah à partir de 4 heures dañuy ñëwaat fii xoolaat beneen poussière boo xamante ne nekk na si affaire yi, ñu génnee ko mu set incha Allah.
فتحنا باسم فاتح لفتح الخير عنوان، شكرنا الله ذا عون فحق العبد شكر. فتحنا بفتح لفتح الخير عنوان، شكرنا الله ذا عون فحق العبد شكر. لقد حمدناه بإجلال وصلينا وسلمنا على من لم يكن لولاه أكوان فتحنا بفتح بفتح الخير شكرنا الله فحق العبد شكر. سمي الرسول اسمه أحمد نبي قلبه أمجد، خليل خلقه أسعد من الخلاق. ودعنا بالفتح لفتح الخير والوان شكرنا الله.
Mbokki internet yi, ngir ngeen di mën di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.